Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di dellusiwaat tey ci sunu ñaareelu jotaay. Ñaareelu jotaay bii nag dañ ko sof ci jotaay bi weesu. Jotaay bi weesu ñu ngi ko doon def ci masalatul jam'i bayna salaatayni, boole ñaari julli, moo tisbaar tàkkusaan wala timis ak gee. Sukkandiku ko nag ci alfiqhul islaami yi nga xam ne mboole madahib yi lañuy tudd seeni wax ci masala bi, ña ko ca nangu ak ca anam yañ ko nangoo, ak wuute bi am ci seen diggante ak lu sabab wuute boobu. Jóge ci ngir yi ñeent sax jàll ba ci yeneeni ngir yoo xam ne du ñeent yi nga xam ne moo gën a siiw, ba jàll ci waxi saxaaba yi ak seen wuute ci mbir mi. Loolu nag li ko waraloon moon mooy doon laabiire kenn ci gone yi nga xam ne dañ leen a dugal ci luñ xamul, wala ñoom ñu dugal seen bopp ci luñ xamul, ci di jéem a xeex dëgg. Te xeex dëgg mooy dëgg-dëgg perte sa temps ak yàq sa énergie, ndax dëgg moom mooy sun boroom, sun boroom mooy dëgg. Ñi mu dooleel ñépp ngir ñu sampu taxawal diine, yaatal ak njub ci kaw suuf, muy yonent yi ak nit Yàlla yi, ñoom ñépp ci dëgg googu la leen Yàlla manifesté woo ba kenn mënu leen a xeex. Moo tax ku leen di xeex itam Yàlla ngay xeexal. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil xarbi. Yàlla wax na ci alquran ne inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum liyasuddu an sabilillah. Gaa yi weddi Yàlla, weddi wala ñu weddi yonent, wala ñu weddi ay niti suñu boroom Yàlla yi, wala ñu weddi dëgg, wala ñu weddi lu Yàlla samp amal ko ci kaw suuf. Yunfiquuna amwaalahum, seen alal ji yépp, te seen temps ci seen alal la bokk, seeni crédit ci seen alal la bokk, seen passe internet yi ci seen alal la bokk, seen xaalis ci seen alal la bokk, seen lépp lañuy dépenser li yasuddu an sabilillah, ngir jéema baare. Mënuñu baare yoon wi, waaye dañ cay baare ñeneen. Buñ ca mënta baare ñeneen itam, ñu baare ca seen bopp ñoom. An sabilillah, walif yoon wi. Yoon wi continuer dem, waaye am na ñuñ ko xañ. Loolu liggéeyu Iblis la, moo koy manipuler ci biir ay nit. Li yasuddu an sabilillah. Yàlla ne bu ma nammee mbir ma dem nag, te namm naa ko, fa sa yunfiquunaha, lépp lañ cey def, summa takunu alayhim xasratan. Mboolem lañ ca dépensé ay réccu la leen di jural. Summa yuxlabuuna, du tee ñu féete leen kaw. Walladina kafaru, ñoo ñépp nag weddi Yàlla ak weddi yonent ak weddi dëgg ju Yàlla samp ak wali yu Yàlla dooleel, dégg nga, programme bu Yàlla bëgg a doxal, ku ko bëgg a arrêté rek, ilaa jahannama yuxcharuuna, ñépp dañ leen di fang jëme leen sawaras des gannaaw ak dog ci Yàlla. Moo tax foo leen fekk rek dañuy tàng ci façon sawara wiñ nekk a tax. Jahannamul qatiati wal bu'di anillaahi, foofu la ñuy tàbbi. Moo tax lu baax ak ku baax ku ne da leen di déranger. Loolu nag day dal aw nit Yooyu yépp rek ci pexe seytaane la bokk. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal leen ca ñoom. Xale boobu ñu doon laabirante ak moom ci masala ba nag, dafa mel ne luñ ci waroon a leeral ci lu aju ci masala bi ci boppam ci mboole mazahib yi ci gàttal def nañu ko. Mu am nag lu tax ñu dellu siwaat tey sofaat ci masala bi, te fas yéene itam dugg ci ngir mi nga xam ne moom lañuy askanoo, te mooy al madhab al maliki. Madhabu al imam Malik nag dafa daganal ñu boole ñaari julli yii di timis ak gee ci sababu taw walla ban bu ànd ak lëndëm. Loolu nag moo am ci téere yi. Mbokk moomu nag comme dañ koo manipuler pour muy contre nit Yàlla ak di saboote am mbiram, mu fekkee foo xam ne boole dafa amoon te kooka mu war a bañ, war koo xeex, ma nga woon ca mbooloo ma ànd ak nit ñi ci julli. Su boobaa duma xam ab jullit nees koy bañee ak di ko jéem a xeex. Waxuma boroom xam-xam, waxuma nit Yàlla, jullit boo gis mu dugg ci jàkka di fa julli, nga fexe ci biir julli googu noo ca yàqe ab deram ba dootul tekkeeti dara, jaare ko ci julli gi nga ko gis mu koy def. Liñ mënaan a sikkalee koo xam ne dañ koy jiiñ wilaaya ak mbaax ak nit ñi yaakaar ci moom lu bari di jof si ci xadraam, mooy danga naan gis naa ko muy naan, gis naa ko tux, gis naa ko dégg nga ci nàngam ak nàngam, ci yoo xam ne sharia daf ko xaraamal, xaraam ju fés a fés a fés yoo xam ne amul xilaaf, pour nga dimbalee ko nit ñi ne leen ki ngeen yaakaar ne mat na matul. Waaye léegi jàkka moo leen dese, biir jàkka gis naa fa kooku ñuy wax ne kilifa la, mu dugg ci biir jàkka di julli. Jamono bi kenn ki di wax ne gis naa ko ci jàkka muy julli, mu ràbb ca loola kontaram, am na beneen mbokkam bu taxaw ci feneen moom di wax ne kooka du dem jàkka du julli. Maanaam kii mi ngi koy contrer ci ñàkk dem jàkka, kii mi ngi koy contrer ci dem jàkka ak julli gam fa fekk. Foofa nag boole dafa amoon ci jàkka jooju. Kilifa googu bokkoon ca mbooloo ma doon boole, maanaam dafa romb julli jot mu jàdd fa julli, te foofu muy jàdd kat amu fa taalibe, julli rek dem. Mbooloo mooma nag di boole, mu ànd ak ñoom ca boole ba, ndax bis booba bisub taw la woon. Jamono juñ doon boole itam taw moo amoon. Ñu déglu lim ci wax daldi dellusiwaat.
Beneen bi jullee na foofu bu may Alaaji Maalik ñëw timis jot, timis jot. Yow xanaa balaa ngay boole julli, sartay boole nit ñi xam na boole boo xam ne lamp oto lamp yaa ngi tàkk, boole boo xam ne bi nga boole ba pare taw bu lay empêché ci dara amul, da ngaa waaxu dem ñibbi. Te beneen bi balaa xanaa balaa ñuy jul timis imam dina na dañuy fas yéene boole, mais déedéet, loolu yëpp amut. Gis nga biñ jullee timis ba pare, gars yi ne nañ boole, Jóob mu ngi fa ci boole gi la bokk. Te ma wax la benn affaire, taalibe yi mu fa fekkoon génn lañ def, jël seeni dàll génn jàkka ji. Xam nga ne taalibe yi du ñoo lay toppaat de.
Mu mel ne mbokk mi moom li mu wax lépp waxul fenn ne moom mi ngi woon ci mbooloo mi, waxul fenn itam ne moom moo génn walla moo fekke. Moom liñ ko waroon laaj mooy li nga fekkewul, kan moo la nettali lii nga wax? Dañoo julli timis ba noppi ne dañuy boole, Buñ jullee timis ba noppi kay wax ne nañuy boole mënut a nekk, loolu du wolof sax. Danga naan nañ julli gee kay. Waxul maa fekke, waxul maa nga fa woon, waxul maa ko gis, waxu ca dara. Te yii yépp nag ñi ko fekke ñu ngi dund ba léegi. Jumaa jooju jumaay Alaaji Malick Jóob ca Mbooro, ñépp xam nañ Alaaji Malick Jóob. Du jumaay boppi koñ yi nga xam ne ñi retraité ñoo koy xëccoo, ku ëpp wax yow yaay jiite. Waaye jumaay xam-xam la ak i boroomi xam-xam. Ka fay jiite boroom xam-xam la, ku jàng fiq bii di ko jàngale. Ña fay jullisee bu ñépp nekkut ay boroomi xam-xam itam, ay boroomi xam-xam bari nañ ca, ci dongo yuy jàng ak ñuy jàngale ñoo fa nekk. Mbooloo moomu nag ñoom kenn du leen jàngal kañ lañ war a boole ak kañ lañ wërta boole. Sama jotaay bu jëkk nag leeraloon naa masala bi ci nim yaatoo, ba ci am na ñoo xam ne boole wutaluñ ko sabab. Nit mën na boole te benn ngànt amul. Te ña ko daganal sax, ña ca gën a taral ci ñi ko daganal ñoom daganal sans ngànt, mooy ñi nga xam ne dañ ne charte ba mooy an laa yuttaxada dalika aada. Loola nañ ko bañ a jàppee aada, maanaam dëkk ci di ko def, loolu lañuy tere. Waaye léeg-léeg nga def ko, dégg nga, du wàññi dara. Am na ñu ko nangoo noonu. Waxuma la ak ñoo xam ne sababu taw wala yu ni mel. Sababu taw nag mboolem boroom xam-xam yi nangu nañ ko ba mu des al madhab al xanafi. Al madhabu shafii moom nangu na ko ci timis ak gee, nangu na ko itam ci tisbaar ak tàkkusaan ci sababu taw. Waaye bu dee sunu madhab bi mooy al madhabul maliki, moom nag mi ngi ko nangoo rek ci timis ak gee. Tisbaar ak tàkkusaan sababu taw du tax ñu boole tisbaar ak tàkkusaan. Yàlla def julli boobu nag nekkul woon tisbaar ak tàkkusaan, timis ak gee la, maanaam li madhab bi nangu. Sabab bi tax madhab bi nangu ko itam mooy taw na am, walla mu taw ba noppi am ban bari bu ànd ak lëndëm. Ñaar yooyu nag bokkunu. Tawub kese dañ cay boole ay julli timis ak gee ci madhab bi. Bu dul taw itam ban bu ànd ak lëndëm dañ cay boole ay julli timis ak gee ci madhab bi. Ñaar yu séparé wu la. Mu am wuute nag banub kese boo xam ne dafa ànd ak leeraayu asamaan bi ak yu ni mel, ndax mënees na caa boole julli wala déet. Loolu beneen xilaaf la boo xam ne la gën a wér mooy deesu ca boole. Waaye am na ci ngër mi ñoo xam ne dañ koy nangu banub kese. Léegi nag mbir mi jaaxal ma lool. Kii naka lay jàngee ak woote ne moom kii nit ñi def kilifa moom moo ko raw, moom moo gën a xam sax li war a ne, moom moo gën a xam boroom xam-xam yi doon boole foofu, moom moo gën a xam ilimaan yi doon jiite, moom moo gën a xam taalibe yi fa jullee, moom moo gën a xam, moom moo gën a xam. Naka la mën a wootee lii lépp ba noppi maanaam jaxase masala bi nii mu ko jaxasee nii, maanaam wone ne taw bu fekkee ne làmp yaa ngi tàkk kenn du boole, te fekk taw am na. Li ma jaaxal mooy kuy jàngale Di lal daara, di am ñooy jàngal, ndax wax na ko ci audio boobu ne am na ñoo xam ne ñu ngi dem zawiya di jàngi foofu ci Bughyatul Mustafid, di fa teew ci xadra yaag yu mel noonu, moom moo leen di jàngal. Waaw, kooku moom li mu wax dafa war a nekk ci benn téere. Ñàkk a nekk gim ñàkk a nekk ci benn téere nag, kon fan la war a jëlee wax ji? Loolu man daf may jaaxal. Yàlla mi dara tewul nag, may déglu benn waxtaan boo xam ne sëriñam Cheikh Abdou Hamid Sarr moom moo ci doon wax. Ci biir waxtaan wi ñu laaj ko masalam taw boo xam ne dafa war a waral ñu cay boole timis ak gee. Mu wax xarfan xarfan li nga xam ne moom la xale bi wax. Kon xale bi jógewul ci téere, moom sëriñam la dégg mu wax loolu, mu répété waat même wax bi, jëlewu ko fenn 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 fenn, du ne benn téere moo ko wax. Jàngu ko itam, wala bu ko jàngee seetluwul lim jàng, dafa juum ca njàng ma. Te loolu soriwul Risaalatu Ibni Abi Zeydin bii ci buntu kër gi, ci booy jàng ca la ne. Boo gëmul ne nag sëriñ nit la, mën na juum ci masala, amaana sax bu ko seetluwaatee defaraat ko, nga jàpp ne sëriñ bi mooy Yàlla, mooy yonent bi, moom du juum ci xaraf, du jaawale. Loolu boo ko defee day dugg ci cadre isma. Te loolu rimaax ak téere yu bari tasawuf, lislaam ci boppam moo nanguwul ñu jàppe nit noonu ku dul yonent. Nit nag bëtam mën na sori lool ci téere yi, mu jàng xam lu bare lool, ànd ak loolu lépp du tee mu mën a juum ci masala yi gën a tuuti, mën na ko ca dal. Loolu nit noonu lay doxe. Ba ma dégloo loola nag, nga xam ne moom la sëriñ bi wax, leeral ko nag day nekk farata ci man, parce que ci sunu yoonu masala lañu dab. Ñu déglu waxam, dellu siwaat.
Léegi ci période yi ñuy boole timis yeeg gee yi, ndax taw bi wala yu demee noonu, ngelaw li, est-ce que dina baax ba léegi?
Boole de, boole dafa am sart. Day taw taw bu métti, ànd ak lëndëm këruus, ànd ak ban boo xam ni suñ génnee mën nga tarki alal. Bu boobaa balaa ñuy julli timis rek, xam ne jàmmuñ saara wees bu julli timis ba noppi aca ñu boole. Balaa ñuy julli timis la ilimaan bi wax ne dañ fas yéene boole timis ak gee, nga dugal yéene. Suñ jullee ba timis ba noppi, boole amatul.
Waaw. Est-ce que période bii nii baax na, parce que lamp yaa ngi
Ah, dégg nga li ma la wax, xam nga la jox sax fii ban am fi, lamp yaa ngi nii, léegi mu xiin taw sax nga atin boole man sa yëpp bi.
Léegi nag lii nga xam ne moom la Cheikh Abdou Hamid Sarr wax ci masala bi moo juumloo xale bee, ba xale bee contre ci nit Yàlla, ŋàññi ko ci, wax ko ci ne déggul diine, jàngu ko, nangam ak nangam ak yu mel noonu, ngir ne moom ndeke li mu wax du téere. Sëriñam moo juum ci ab masala, mu jël loolu def ko diine, di ko xeexe. Def na ñaari bàkkaar, ñaari musiba. Musiba bu njëkk mooy di jaamu sëriñ, maanaam lu mu wax rek lool rek kay dëgg. Amaana ñun ñii sax ci loolu lañ nekkoon, waaye dafa jot nit ñépp yeewu, yeewu, xam ne boroom xam-xam boroom xam-xam la, boroom xam-xam boroom xam-xam la. Boroom xam-xam nag njuumte mën na koo dal lu bare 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 ci buy jàngale wala buñ ko laajee. Loolu nag su fekkee ne jàngal lu wuuteeg moom, benn nga joxaat ko li nga jàng, mu vérifier la ko, Wala moom mu dellu siwaat gannaaw ci njuumteem boobu. Buñ seetloo xale bi, même wax yi la wax, même xaraf yi boole, làmp yaa ngi tàkk, dégg nga, amul ban. Mu mel ne kon ñett yi moom ñoo war a ànd, maanaam daa war a taw taw bu bari comme ni ko sëñ bi waxee, daa war a ànd ak lëndëm kuruus. Kon bu tawoon kese te lëndëmul kuruus kenn du boole, moo tax foofu la xale bi gaañoo. Daa war a ànd ak ban boo xam ne boo ca moytuwul mën nga caa daanu damm. Moom daa mel ne ban bi sax boo ko mënee jéggi te doo damm sax, daa mel ne waroo boole. Yii yépp téere yii ñu jàng ñun te moom la sëriñ bi jàng di ko jàngale ak di ca faram-fàcce ak di ca toj ay masala ñu ko ca laaj, ci téere yooyu la njuumte bi am. Téere yooyu ñoo waxul lim wax. Loolu nag mi ngi dooree ci risaalatu Ibni Abi Zeydin bii: wa ruxisa fil jamci bayna al maghribi wal ishaai laylatal matar. Taw bu amee, moo xam jamono ji ñu war a julli timis ci la taw bi am di sotteeku, pour ñu julli ba noppi delluwaat kër ga, xuusaat ci taw bi, dellusiwaat ci gee gi day jafe. Loolu moo tax nag yombal boobu am, mooy ñu boole timis ak gee julleendoo ko. Taw bi nag ci sharxa yi danañ la wax ne moo xam taw baa ngi am nii wala mutawaqaa la, dafa xiin xiin boo xam ne ci xaraa in yi ñu boole taw bu bari moo nar a wàcc, heure gee day fekk duñ mën a ñëw, ñu boole. Kon mën nañu boole te du taw, waaye nag am na lu wone loo xam ne waxtu wala di ñëw moom du mën a jàppandi, ñu xëcc ko boole kook waxtu wii julleendoo ko dem. Mu am wuute nag, ndax léegi loola nga yaakaaroon su xiin woowu sàqee dara xewut, dañuy baamuwaat gée gi wala déet. Kon nga xam ne maye woon nañ ko ca ba ñuy boole. Mu ne dañ koy boole cib taw. Wa kadhalika, niki noonu beneen àtte juddu, mooy dees na maye yombal ñu boole timis ak gee fii tiinin wa zulmatin. Foofu taw amu fa de, taw na ba sewet, waaye nag ban bu bari moo am, dégg nga, ak lëndëm. Ñaar yooyu ñoo booloo. Ñaar yi nag duñ tàqali ko moom ci li gën a wér. Ñaar yooyu ñoo war a ànd. Ñaar yi dees na ci boole, bee itam dees na ca boole taw bi. Du caa génne ñett ñépp ñoo war a ànd. Loolu dañoo war a wax téere sàngam la nekk, dafa war a taw bu metti ba noppi ànd ak ban, ba noppi mu lëndëm kuruus. Ñett yi nga xam ne ñooy ànd pour ñu mën a boole. Loolu fii ay kitaabin amul ci benn téere ci ngir mii ñu nekk, amu ci. Mboolem sharxa yi nga xam ne mooy sharxa risalatu Ibni Abi Zeydin, ñoom itam lool rek lañuy faram fàcce, wone ne taw bu amee walla mu am ay xaraa'in yu dajaloo yoo xam ne yu dëgër yu ne taw bi moom day wàcc te lu bari lay doon, wala muy taw ci jamono ji nga xam ne ci lañ bëgg a julli timis, dañuy boole timis ak gee. Loolu moo am ci mazhab bi. Boo demee ci Masaalikul Jalaala fi ixtisaaril manaahili zulaala, bu mu ñëwee ci baat bi nga xam ne moom la borom risaala wax, wa ruxisa fil jamci bayna al maghribi wal ishaai laylatal matar, dafa wax ne mawaadi yi nga xam ne ci lañ war a boole, mën a boolee julli juróom benn la. Mu ne awaluha al mataru waxdahu, al mataru waxdahu kese dañ cay boole julli.
Wa thaniha tiinun wa zulmatun, dañ cey boole julli ban ak bu ànd akuk lëndëm. Samaru daani gu jege gi sharxa risalat ibn abi zeydin al qayrawaani ibn abdisami al azhari, moom itam loolu la doon faram-fàccewaat, maanaam dees na boole ngirub taw. Mu ne loolu nag atte ban la yor, boroom xam-xam yi mazhab bi wuute nañ ci, ndax ibaaxa la wala xilaafal awlaa la wala huwal awlaa, loolu wuute la. Ne moom mooy al awlaa nag, loolu mooy al qawlul mu'tamad lima fi sunnati min qawli abi salamata min sunnati ida kaana yawmu matarin al jamcu bayna al maghribi wal isha. Maanaam bisub taw bu amee dees na boole timis ak gée. Sartante wuñ fa mukk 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 taw bi faw day ànd ak ban, loolu moo amul ci benn téere. Te samaru daani waxaale na ne sawaun kaana waaqian aw mutawaqaan wa yumkinu ilmu dalika bil qarinati. Taw bi mën naa am mi wàcc nii wala mu nekk lu ñuy séentu te mënees na koo xamee ci ay mbir. Zarruq al imaam bi muy sharxa risaala moom wax na lu ni mel. Mu ne in ijtamaa al mataru wa tiinu wa zulmatu aw ithnaani minha jaaza al jamcu ittifaaqan. Taw bu ànd ak ban ànd akuk lëndëm dañ ciy boole, bu dee ñaar kese dañ ciy boole, maanaam taw akuk lëndëm kese wala ban akuk lëndëm, kooku moom dëppoo nañ ci. Kon ne ñett yépp ñooy ànd moom loolu moo amul fenn. Mu ne wa in infaradati zulmatu lam yujzi wala lam yajuz aljamu ittifaaqan, kooku itam dëppoo nañ ci ne lëndëmu kese deesu ci boole julli. Waaw, su fekkee ne banub kese la wala tawub kese la, mu ne wa in farada tiinu awil mataru fa qaala saaxibul umdati almashhuuru jawaazu aljamci li wujudi almashaqa. Nee na boroom al umda nee na li gën a siiw mooy Ibnu Askar, li gën a siiw ci mazhab bi mooy benn kese te mooy almataru taw dees na boole ngir moom. Mu ne qaala fi zaxirati Qaraafi nee na almashhuuru fi tiini adamuhu, banub kese moom la gën a siiw mooy deesu ca boole. Kon tawub kese la ca gën a siiw mooy dees cay boole, tawub kese bu àndut ak ban àndut ak lëndëm. Al ujaala sharx risaala la Ibnu Xanifata moom moo ko def. Mu ne muy sharx risaala, mu ne dakara al muallifu huna ruxsata al jamci bayna salaatayni, diggante timis ak gee. Wal mawaadiu yi nga xam ne moo tax ñuy jamcu mooy aljamcu lil matari, muy benn, ndax taw boobu bu amul dara dañ cay boole. Taw bi bu fekkee ne maanaam wàcc na te day gàllankoor doomi aadama yi, mooy taw bu bari daf koy waral. Moo xam lëndëm na ak leer na, moo xam ban am na ak amul, taw bi bu bëree rek ba nekk loo xam day empêcher nit ñi ci ñu dem ñëwaat ci géej gi, su boobaa dañuy boole ñaari julli. Door a wax nag aljamu bi arafata, aljamu bil musdalifa, aljamu fi safar, dégg nga, aljamu lil marad. Fawaakihu dawaan yi bu nafraaw yi Moom itam loolu la wax. Mu ne laylatal matar, maanaam li ci jublu mooy almatalul gazir alladi yaxmilu nnaasa ala taxtiyati ruusihim bi xaytu yashuqu maahu alwusulu ila almanazili wala farqa bayna alwaaqici walmutawaqaci bi qaraa'ini al axwaal. Mu ne waxtassa aljamcu bilmaghribi wal isha lil matar, ab taw, ndax dañoo wax ne mina sunnati ida kaana yawmu matarin aljamcu bayna almaghribi wal isha. Loolu mu nekk ci risaala ak sharxa risaala yépp, amul fenn fu ñu waxee ne maanaam faw day ànd ak ab taw bu bari. Dëgg la, taw bu bari faw mu am, waaye taw bu bari boobu mën naa bañ a wàcc ca saasa, mën na nekk loo xam ne xam nañ ne dina wàcc ci xaraa in yi ñu am. Léegi nag, waaye nag taw bi daa war a ànd ak lëndëm kuruus, ànd ak ban, ñett yépp àndandoo ñu door a mën a boole. Loolu moom moo amul ci benn téere ci téere yi aju ci mazhab bii, al mazhabul maliki. Mboolem risaala ak i sharxaam yépp wax boobu amu ci. Nga dem ci muxtasaru Cheikh Khalil, mu ne wa fi jamci al ishaayni faqat bi kulli masjidin li matarin aw tiinin wa zulmatin. Boole timis ak gee kese, ndax kenn du boole tisbaar ak tàkkusaan. Dees na ko def ci jàkka bu ne nag, yemul ci jàkkay Medina rek comme niñ ko amee ci wax biñ toxalee ci Maalik. Dees na ko def ci bépp jàkka, boole ñaari julli timis ak gee li matarin ngirub taw kese kese, aw wala tiinin wa zulmatin, lëndëm bu ànd ak ban, ban bu ànd ak lëndëm, laa li tiinin banub kese dee su ko def, aw zulmatin wala lëndëmu kese. Loolu leer na xanaa. Attaaju wal ikliir sharx muxtasar Cheikh Xalil Mawaaq, ba muy firi loolu li matarin, mu ne ca Mudawwana boo fa demee dana wax ne qaala malikun yajmacu ahlul xadari bayna al maghribi wal ishaai fi l masajidi fi l matari. Loolu ban amu ca de. Aw tiinin wa zulmatin, mu ne Malik wax na itam yajmacuuna aydan ida kaana tiinun wa zulmatun wa in lam yakun matarun, danañ ca boole. Waaye matar kese wa in lam yakun tiinun wa zulmatun itam dees na ca boole. Ñett yépp faaw ñu ànd nag boole door a am. Loolu njuumte la, yemul ci nekk njuumte, waaye su fekkoon ne daa am wax ji fu mu am foo xam ne boo ko gisee da ngay xam ne xëy na moom wax jooju marjuux la, am na loo xam ne mooy raajix bi sax mu tane, waaye madhab bi daa waxut loolu. Lawaamiu durar